Na ci dund gi nga xam ne wàññi nañ ko. Donc ñu bari dañ ne décision la boo xam ne nguur gi daf koo teg ci wàllu sentiment, te nguur du doxee noonu. Maanaam gars yi ñu ngi naan nañu wàññi, nañu wàññi, ñu jékki-jékki wàññi, te lii du mesure mais mesurette la. Ban jàngat nga ciy def?
Bon, wàññi moom du ndaw ci wàllum koom. Tey ku ñu ne teggil nañ la dërëm, te ñun Sénégal dañuy wax rek léeg-léeg, mais fii koo fi ne mbir 5 dërëm lay jar, mu wàññi si, mu waxaale si dërëm wala 2 dërëm. Ñun ñoo bëgg, ñun bëgg nañ wàññi lool. Bon, ñoom tamit dañu ko diggee woon, dañu diggee woon ni suñ toogee 2 weer rek dund bi dina wàññeeku.
Wàññi ko.
Léegi ñoom dañuy jéem a def li ñu diggee woon. Loolu tamit mën nañ leen ko nangul. Bon, wàññi bi nag, est-ce que am na lu ko gën? Waaw, am na lu ko gën.
Muy lan?
Tey nee nañ suñu wàññee nii mburu, diwlin, suukar, ciment, nguur gi 53 milliards, 53 milliards moom la siy def, moom lay bàyyi si wàllum taxe, impôt ak wàllum subvention. 8, 50 milliards ak ñett. Léegi man soo ma joxoon tey 50 milliards ak ñett, man mun naa la si amal milliard bu nekk, lu mu bon bon ma amal la si junniy xëy, junniy liggéey.
Ci benn milliard bu nekk.
Benn milliard bu nekk, benn milliard bu nekk mun nga si créer lu mu bon bon cinq usines. Am na usines yoo xam ne tey chinois yi, usine buy defar wëñ, buy defar jurgóotukaay, buy defar lañset, buy defar kuddu, buy defar fourchette, buy defar sous-vêtement, buy defar serviette, serviette yi ñuy fompo, ñun yooyu sax dañ koy jéegaane. Usine buy defar loolu jarul dara. Tey boo ko fi defoon léegi léegi, loolu dina jar Sénégal. Mën nga ko jaay Mali, mën nga ko jaay Burkina Faso, mën nga ko jaay Guinée, mën nga ko jaay Gambie. Te da ngay créer ay liggéey. Tey kër goo jël Sénégal, benn nit bu fay xëy bu yokku, bu indi ci kër gi weer wu nekk 20,000, loolu ak ñu wàññi la dërëm wala 2 dërëm wala 5 dërëm, bu lay gënal?
Yokk ci nit ñi, maanaam fexe ba pouvoir d'achat bi xaw a kii.
Gis nga, da nga wax lu am solo, Alioune Badara, pouvoir d'achat. Tubaab yi doo leen dégg mukk ñuy wax ay waxu wàññi. Ñoom waxu pouvoir d'achat la ñuy wax, parce que njëkk yi mënoo si dara, njëkk yi dañuy yokk. Président Macky Sall wàññi woon na fi njëkk yi. Ba ceeb demoon ba ay 375. Mais ñoom bi ñu ñëwee dañu fekk ceeb yokk ba 450, parce que commerçant yi soo wàññee ñoom duñ si boole wax, am nañ seeni pexe yu ñuy fexe ba yokkaat ko, doo si mën dara.
Am fexe ba yokkaat ko te yow.
Dañ koy yokkaat, mën nañ spéculer, mën nañ ni jëndatuñ ko, jëndatuñ ko, jéegaane. Am nañ yeneen pexe yu ñuy def. Tey mburu boo nee wàññi nga ko, boulangerie bi soo demee mu wàññi poids bi, yow loo si mën?
Mënoo ci dara.
Bu wàññiwul poids wu mburu bi, mën na wàññi poids wu croissant wala mu wàññi poids wu cake wala loo si mën?
Doo ci Doo ci mën lu bari.
mën dara. Donc pour man liggéey bi dëgg-dëgg dañ si jubloogul. Liggéey bi dëgg-dëgg ñett la. Jeunesse, emploi, citoyenneté. Loolu liggéey bi.
Kon tey su ma la déggee bu baax, 53 milliards yi nga xamante ni jël nañ ko wàññi ko ci dund gi, maanaam teggi taxe yeeg subvention yi nga xamante ne ñu ngi tegu ci kawam, dañ ko waroon a jël créer ko ay emploi. Su ma la déggee bu baax, loolu nga wax.
Man looloo ma doon gën.
Ñu créer ci usine. Waaye yow en tant que conseiller bu njiitu réew ma woon Macky Sall, fii nga nekkoon ba Macky Sall di subventionné li nga xamante ne moom moo di dund gi, lan moo tax proposition yu mel nii amaloo ko woon président, de ce fait que su boobaa tey du ñu toll fii, dinañ am pouvoir d'achat boo xamante ne même bu yokkoo ba 200 sax, sénégalais dinañ ko mën a jënd?
Waaw, yow ku la wax amaluma, waxuma ko président. Yow tamit wax naa ko président, waxoon naa ko. Bind ko note bind.
Ba nga ko
Président, lii mooy sama xalaat si wàllu industrialisation, nangam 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 nangam, argumenté, jox président. Man fa laa mën yem, loolu sama liggéey.
Ba nga ko waxee, Macky Sall defu ko.
Loolu de moo doon sama liggéey.
Waaye ma ni ba nga defee sa liggéey wax ko ko, moom defu ko.
Ah, ndax def na ko am defu ko, yow mun nga ko seede wala nga bañ koo seede, mais man sama liggéey foofu la yemoon. Président, man lii laa xalaat ne suñuy buggee suñu ndaw ñi ñu amal leen xëy, nañ jaar si yoon bi, jaar si yoon bi, jaar si yoon bi.
Président am na lu mu si def, am na lu mu si deful.
Lan la ci def?
Wàllum xëy. Def nañ projet par exemple xëyu ndaw ñi. Def nañ programme boobu xëyu ndaw ñi, moom ay ndaw yu ñu si amal xëy, waaye comme niñ ko gisee ñun ñëpp, loolu doyut. Léegi nag wàllu président Macky Sall moom wëy na. Dellu si waat ak di ko defal procès, loolu moom du ñu fajal dara. Li ñuy fajal mooy léegi ñi toog nii di jiite, lan la ñuy def ngir indi saafara si ñett yi ma la wax: jeunesse, emploi, citoyenneté. Ndaw ñi, nan la ñuy fexee ba ñu tàggat leen, ñu xam ñooy ñan. Kenn ku nekk, ndaw bu nekk pare pour dugal loxoom ci Sénégal jëm kanam. Ñaar, nan la ñuy fexee ba xëy am. Ñett, nan la ñuy fexee ba ñëpp ami teggin, ba lépp, ba lu ñëpp moom, ñëpp di ko sàmm. Liggéey boobu nag man gisaguma ñu jublu si.
Kon na nga jàpp ne ñoom ci jam moment bi ñu nekk nii, loolu moo ëpp
Xam nga yaa da ngeen wax sànq ñaari mbir yu wane ni liggéey bi jublooguñ si. Mooy nee nga Waly Diouf Bodiang nee na dañ nar a def ay audit yu metti
ci port autonome.
Port autonome. Aïda Mbodj nee na tamit dañuy saytu TER ndax am na ay lu xóor yu mu fa fekk. Loolu ku koy wax, yow tàmbaleegoo liggéey, ndax loolu mooy lu gën a normal. Dafa mel ni nga dugg fenn ne salaamaaleykum, yow tey diw sàngam moo doon jiite, wàllam wëy na, yow ñëw nga, da nga war a auditer li nga fi fekk.
Loolu mooy yoon.
Il faut nga saytu ko. Mais affaire bi fii lañ ma ko indil, man lii laa fi fekk, léegi man fii laay tàmbale. Léegi audit boobu nga xam ne lu normal la, soo ko defee ba pare, su amee ay jiixi jaaxa wala lu lënt wala lu ñu luubal, nga jël loolu jébbal ko yoon, jeex na.
Kon kay ñoom ñu ngi ci yoon bu baax bi. Bu fekkente ne nee nga nit ki li normal mooy boo ñëwee ci bërëb, xool fa ñu yemoon, nga daal di koy auditer, soo paree auditer bi wéyal sab liggéey. Gisuloo ni kon gouvernement bi ñii ñu fi fal ñuy ay directeur général ba tey ñoo ngi def seenub liggéey teg ko ci yoon?
Man li ma wax mooy wax ji moo ko jarul, ndax wax jooju dafay indi li ñuy woowee climat des affaires bu morose. Noonu tudd ci koom. Climat des affaires mooy wàllum nit ñi ñeme investir, nit ñi ñeme jënd, nit ñi ñeme tukki, nit ñi ñeme dépenser. Climat boobu boo tàmmalee yow indi ay coowal audit, ay coowal justice, ay coowal kaso, climat des affaires da nga koy xajamal. Yooyu da nga koy def te doo wax. Audit bi def nañ ko parce que lu normal la, jébbal nañ ko ki ñu war a jébbal, waaye ñun ñu ngi focaliser ci këru liggéeykaay bii. Léegi li ñu fi fekk ñun, nan lañ koy jëlee fii yóbbu ko mu gën a kawe. Ci loolu ngay wax, ñemeloo nit ñi, ñemeloo investisseurs yi, ñemeloo ñiy dépenser. Ñun ñëpp fi mu toll nii gis nañ ni réew mi wàllum koom, xaalis bi dafa xaw a takk. Ñëpp seetlu nañ ko, tabaski bi ñun ñëpp gis nañ ni dafa xawoon a takk. Léegi li yooyu daf si bokk li koy indi li ñuy woowee climat, atmosphère, environnement des affaires. Soo commencé yow di wax ay waxu audit, justice, kaso rek, ñi am xaalis di investir dañuy tiit taxaw. Ñun dañuy wax ak ay ñoo xam ni ñu am lañ bëgg investir, ñoom dañu lay wax fu mu toll nii, ah Sénégal fu mu toll nii nañu xaarati tuuti ba affaire yi gën a leer. Yooyu naam da nga koy def, defal de. Binta, keroog ñëw naa fii ne la état dafa war a dox ne jànxalaar. Xam nga jànxalaar, Alioune Badara?
Waaw, mooy borom.
Mooy sax bu bëri tànk yi. Te tubaab di ko wax mille pattes. État tànk yëpp la war a doxee. Da nga war a doxee tànku yaa ngi audité, yaa ngi saytu, waaye yaa ngi doxee tànku tamit animation, stimulation, incitation économique. Te mbir yi foofu la ne de. Gis nga tey soo fi jàppee ni Alioune Badara Sy dafa luubal 33 millions, nga topp ko, d'accord, jàpp nga ko, tëj nga ko, joxe na 33 millions, et après?
Ah, su ko joxee kay, xanaa loolu day delluwaat ci gafa réew mi rek.
Aywa. Delluwaat na foofu. Léegi nag li amoon solo mooy yow Alioune Badara def na lu mu warul def, nga du yow yaa koy lijjanti parce que yow doo yoon. Nga ni yoon kii de këyitam a ngi nii. Alioune Badara di yem di yéeg di yéeg di wàcc di dugg di génn, àttekat bi di ko laaj muy leeral. Parce que yow président de la République, premier ministre, ministre, directeur des généraux, kenn si ñoom mënul lijjanti ku luubal suñu xaalis. Justice rek moo ko mën lijjanti. Moo tax gis ngeen justice ñoom du ñu wax, justice du wax. Yaa def, mi ngi nii, këyit gaa ngi nii, loo siy tontu. Bon, loolu benn la. Léegi beneen bu am solo, Binta, mooy ay gor suñuy ànd dafa war a nekk ànd bu am gëdd, bu am maanaa. Loolu suñu yoon ñun, suñu constitution, suñu code pénal, suñu code de procédure pénale, suñu instrument yi ñu ratifié yépp ci àdduna bi, muy Déclaration universelle des droits de l'homme, muy Charte africaine des droits de l'homme, yooyu yépp dañu ne tant que nit ki yoon daanu ko, nit ki deful dara. Loolu la ñuy woowee Présomption d'innocence mooy yoon dafay sàmm deru kenn ku nekk.
présomption d'innocence.
Ba nag léegi nga dem sa àttekat mu ne la: ah Binta, lii de yaa ko fi def, loo si wax? Nga indi say lay. Parce que am na ñoo xam ne tey jiiñ nañ leen fi dara, ñoom ñu ñëw setal seen der ba mu set wecc. Keroog dégg nañ fi député boobu Baara Dolli Mbàkke, mu ne ñun yiñ doon wax ni yëpp si ay 1000 milliards Covid, mu ne manipulation la, xaalis du sax 1000 milliards. Te jàpp nañ fi nit ne ko da nga jël 1 milliard. Bi mu demee mu ne leen non, man jëluma 1 milliard. Milliard bi tailleur yi laa waroon fay. Tailleur yi ñëw ne ñoom bëgguñu chèque parce que ñoom xamuñu chèque, ñoom ay informel lañ, ne niñ leen ko jox cash. Ma dem jël xaalis bi cash ñëw jox leen, décharge yaa ngi nii, kenn ku nekk jël nga sa xaalis, signé nga, mi ngi nii, ba mu ñu compter ba mu mët milliard. Fekk boobu waa Cour des comptes ñoom bi ñuy contrôler dañ ne comme yoon li mu wax mooy yenn xaalis yi chèque rek lañ koy fayee, comme yow fayoo chèque rek kon lënt na. Waa ji ne non, lëntul, mi ngi nii. Ñu ne ko ah waaw, wax nga dëgg. Keneen ñëw ne mais yéen da ngeen ni dama luubal 3 milliards ci ceeb, mais yéen njëkk yi ngeen wax ne loolu la ceeb di jar, yaa ngeen ko tibbee ci benn décret wu 2009, te ñun 2020 ci Covid bi ci lañ doon jënd ceeb, njëkk yi ngeen wax ak njëkk yi du benn. Gaa yi ne ko ah, wax nga dëgg de. Kon affaire dafa war a am dal, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ.
Ba tey ci foofu ci lay rebondir ak yow.
Falaay fi may jeexalee mooy képp koo xam ne am nga fi ndombol tànk bu bees, na nga ànd ak dal. Soo fekkee fa ngay fañ la jox naka su dul noonu, na nga ko saytu, jébbal ko yoon. Ba pare nag dawal maanaam état dafa ànd ak secret ak élégance. Ñaar yooyu su amul rek état day daan. Secret ak élégance. Binta, man am naa lu ma liggéey ci état loo xam ne sama bàmmeel rek la jëm.
Doo ko wax.
Abadan, sama bàmmeel rek. Loolu ci état la bokk. Sinon yow nekkatoo ci état, yow kon yaa ngi marché Sandaga wala yaa ngi marché Kermel. Léegi da ngay gis kenn ku wax, mais ñun dañuy jaaxle, mais kii xanaa dafa foog ni marché la ne.
Loolu sax mooy professionnalisme.
État la, état bu mit bi mit yi suñ fi jógee, su fi yenn symbole yi jógee, état day daanu.
Comme Bruno Dia.
Saa yoo fekkee état def naka sudul noonu, ku fa def naka sudul noonu, yow mi ko fa fekk, jël ko nga jox ko yoon, sa liggéey foofu la yem.
Nga noppi ci quoi.
Sa liggéey fa la yem. Mais jël micro taxaw, li ma fi fekk, ñii dañu njublang, ñii dañu njuuj njaaj, te ñooñu mënuñu la tontu. Te léeg-léeg li ngay wax njublang ak njuuj njaaj, amaana yow yaa comprendre de. Kooku bu ñëwoon tey jox la ay lay ak leeral, nga ni ah, ndekete lii la, yaa ngi soog a ñëw. Te yow doo àttekat. Yow amoo sañ-sañu ne nit dafa sàcc te nit kooku tribunal tegu ko daan, amoo sañ-sañ ko. Yoonu Sénégal daf ko aaye, daf ko tere. Suñu constitution, suñu sart yépp dañ tere nga ni nit yaa siif, yaa sàcc, yaa luubal, te tribunal tegu ko daan boobu ba noppi. Bu ko tribunal tegee nag, Te même bu defee appel sax, léegi waratoo ko wax. Dañu naan présumé rek. Bu ñu dee nag ba Cour suprême, Cour suprême ne la yaa diffamation, ah léegi nag yow waxkatu lu dul dëgg nga. Bu ñu demee ba Cour suprême.
Foofu mooy.
Ah, foofu nag amatul leneen, jeex na. Mais tant que loolu amul, dañu war a dawalante sutura ak nekk ay homme ak femme d'état, pas nekk nitu marché.
Est-ce que homme d'état yi bari nañ léegi kon?
Ba am na ñoo xam ne ñoom du ñuy jëflante ci état, mais boo leen doon rey sax duñ ko wax. Ñun ni ñu jëflante ak président, ba ñu doon rey sax duñ ko wax. Parce que fa la yem. Dafa am waxtaanu néeg, waxtaanu ëtt, waxtaanu koñ, waxtaanu dëkk, waxtaanu réew, yooyu yëpp dafa am. Mais su fekkee li nga war a wax sa kaw lal yaag sa soxna, léegi loolu ngay jël sa micro nii toog seen teraanga di ko wax nit fii tey, ku soxnaam ëmb, xam nga li mu def ak soxnaam, mais ñeme ngaa toog jël micro di naan non, maa ngi sama soxna nag lii, non, parce que loolu foofu la yem. Sa doom bi ngay génne, bi ngay changer le couche, mais fa nga koy changer le couche ba la yem. Di nga jóge foofu tey ñëw teg sa micro binta naan bi ma koy changer couche bi, li ma fekk ci couche bi moom fa la yem.
Kon ñiy wax naan gars yi wax secret d'état dafa am, homme d'état nañu xam li ñuy wax ak lu ñu warta wax, am na ñoo xam ne nañ loolu système colonial bi la rek. Ñooñu, est-ce que mesurer nañ conséquences yi ci ne?
Ñoom dañuy wax rek. Xam nga ñu bëri léeg-léeg jànguñu droit, jànguñu économie, jànguñu sociologie, jànguñu philosophie, mosuñu liggéey ci état, mosuñu nekk ci pouvoir. Xam nga ku mel noonu suy wax, waxam léeg-léeg du am noonu solo de. Ñun léeg-léeg dañuy xam dossier boo xam ne man dama ko yoroon, ma dégg kenn di ci wax li muy wax, man damay tuub sama gémmiñ. Loolu ak dossier bi daa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Bokkul quoi.
Mais ma ni waa kii moom, kii ñeme na Yàlla de. Keroog ndeysaan dama toog ak benn président tribunal, mu ne man de dama jaaxle, mu ne man, mu ne mais dossier li si ne soo ko xamul na si waxee.
Waaye bu fekkente ni dossier boo xamante ni Cour des comptes ñoom ñoo def seen rapport.
Waaw.
Ba pare ñëw jébbal ki nga xamante ne moom moo di procureur bi.
Waaw.
Nga am ci information. Comme fi may jëm ak yow mooy le cas de Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, démb dañu jot rapportu Cour des comptes. Ñu ne Mame Mbaye Niang dañu ko joxoon 100 milliards yoo xamante ne ay domaine agricole communautaire la ci waroon a taxawal. Lim bi toll ci 11 ba ko état du Sénégal di jox, ne ko 11 la ci war a créer. Moom Mame Mbaye Niang mu daal di ciy créer huit domaine agricole, muy dag yi nga xamante ne moom la doon créer. Koppar gi ba ñu ko saytoo mu toll ci 88 milliards yoo xamante ne moom la dépensé au lieu de 100 000 milliards yi nga xamante ne jox nañ.
100 milliards.